Yow bu mama bu maam Waalo bee gën a ñaaw sax. Maam Waalo, waxoon naa la ko, nee woon naa la balaa ren di déwén sama 2000 yii boo ma ko fayul, sa gàcce gi day gën a gudd, sa gàcce gi day gën a taweeku. Maa ngi gis ke ko doon defaral boppam, ah. Doon ko solal, kooku moo ko abal greffage yi, abal ko cheveux bi, abal ko xoolal jaar maanaam chaîne ba mu takk ca baat ba. Xoolal moom la tekki takkal ko maam Waalo. Lii ay waay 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 waay, lii nga dem ba ci tëgg bi, ah, mu defal la sa seenu xaalis, ah, sax moo tene. Wala nga dem jënd ji si ooru Dubaay bii nga xamante ni bëri na, dañ la koy peeseel 10,000 sax mën nga cee yor basang basangu basangu muy rey rey. Te ku la woo nga ne leen non, damay bañ sécurité moo tax duma ko yóbbu fenn, sama or yi ma yor. Yow man ngaa yow doo ma bàyyi man sax, ñun sax dañ koy def. Man léeg-léeg ma sol dallu Adidas, yaa ngi dégg, jël benn tiset boo xamante ni, ah, tiset bu yomb lay doon, du doon benn marque, waaye tubéy jë day doon benn Giorgio Armani wala mu doon benn Louis Vuitton. Xam nga yow boo miinee di sol marque, boo solee fëgg jaay sax dañ naan marque la sol. Boo tàmmee sol marque, bu la neexee man nga sol sa casquette Nike, boole koog sa yére Nike, boole koog sa jean boo xamante ni ci bitigu chinois bi nga koy jëndee. Xoolal dàll yi, fexeel rek nga doon Nike wala Adidas. Boo nee tëll rek, bu la nit ñi gisee du ñu xam ban moo lan moo ci foo. Man maa ngi nii, damaa tàmm sol ay veeru Versace, Louis Vuitton. Léeg-léeg damay jekki saar jël benn veeru chinois boole ko ci. Mais kan du ci xam dara, dañ naan non, sa waay lu mu sol marque la. Gis nga, comprendre nga? Nga suturaal sa bopp. Dëkk bii ku la fi dimbali dina waxtaan ak xaritam, xaritam boobu dana waxtaan ak xaritam. Da ngay wax ak sa waay nga reemu ree, bu génnee tooge la. Yow ki lay abal sa yére, ki lay abal ay jaaro, moom lim ci bëgg lii la ci bëggoon, moo tax mu abal la ko. Xam na ni boroom tur nga, yaa ngi dégg, boroom tur nga. Te bu la boo abalee boroom tur, moom ci boppam da yëg day gën a yëkkatiku. Maanaam ki abal maam Waalo ak ni nga yéen de, bu ma leen gisatee ngeen katt seen nday toog ci réseaux sociaux bii naan waaw ñun dañuy liggéey, dañuy liggéey. Yow liggéey boo xamante ni yow munu ginaar sampoo ko. Bitigu jàmbur yi rek ngay dem di ko mbubboo naan maa ko moom, partagé leen. Kenn kattatul ndeyam partagé. Maa ngi leen koy ñaan nag, yéen tim Mame Ndiaye Savon, dee leen dem ci live fu Maman Vulgaire di ko wax bàyyil àbba yëre, dee leen ko bindal bàyyil àbba yëre, bàyyil àbba yëre, bàyyil àbba yëre. Stressé leen ko ba mu jaare fa dof. Moom bopp bi dafa tuuti, dafa perturbé. Perturbé leen ko rek, perturbé leen dëjjaw ndeyam. Ndax nag couronne bi dañ koy jël joxaat ko Mame Ndiaye Savon, ndax moo ko mérito nag. Waaw, yow liggéeyoo dara, bëgg bànneexu. Yow liggéeyoo, bëgg bànneexu. Yow mi dem ba Touba, sëñ Muntaxa gisu la, ah, sëñ Modou Kara gisu la. Yow yóbbu woo nag. Yow ngay liggéey ci réew mi, Maman Vulgaire ngay toppandoo Mame Ndiaye Savon, te yow defoo Touba benn bruit, benn bruit, dara lu spécial yow defoo ko Touba. Doomu xaraam ji, mënoon nga dem ba Touba nga baatare sax comme ni Mame Ndiaye def, nga jël sa xaalis bi nga jaay, ah, nga jox ci sëñ Touba. Xanaa yow bëggoo sëñ Touba? Doomu xaraam ji, gëmoo sëñ Touba, gëmoo sëñ Babacar Sy Malick, yow bëggoo Seexal Xalifa, kenn masulaa yow, kenn xamul koo bëgg. Yow mama bëggoo kenn, sa bopp nga bëgg, doomu xaraam ji. Yow Mame Ndiaye am na sëñ Fallou Sokono stress, am na sëñ Babacar Sy Malick, Adamo sax day sëñ Babacar la bëgg. Yow kan nga bëgg? Yow bëggoo kenn, yow bëggoo kenn, kenn xamul loo doon. Sa samagu góor jigéen boobu nag nekk ca Touba di bëkk néeg, doomu xaraam jooju nga xamante ne buy dox day mel ni jeeg, jeeg day mel ni jeeg bu sëy 40 ans di dox di bakar bakar. Góor war naa doxee noonu? Non, man famille Maman Vulgaire bii ba pare doomam kooku da ko doon nëbb de. Tan li ma déggal kooku, dégg naa am na kilifa gu mag gu koy tëddee. Boo moytuwul, bu ñu jëlee téléphone aas, bu ñu jëlee téléphone aas, man nañ ñee jàppa waa ji de. Waa ji day melestiku, barki Seydina Muhammad, day melestiku. Te bu solee grand mbubb day mel ni ku sol marinière. Xoolal bàyyi laat yii lay jël def ko marinière, day dox di sànni ay tànkam. Mooy genre jigéen bu ay gaaf, jigéen ju ay gaaf, jeeg bu ay gaaf, day dox di diri tànk bi. Boo leen di takk jabar, day leen vérifier. Am na góor ñoo xamante ne ay jeeg yu ay gaaf lañ. Waa ji day dox, déggoo ma de, kolo mbubu mi ci lay fompee ñaqam. Gaaf bu bono ngi noonu, gaaf bu bono bon. Xoolal, xam nga la moo tax Maman Vulgaire daan ko nëbb? Waa ji day mbubu woo diine, te xoolal day buuxe, day ubbi la, ubbi bu mag la, ubbi la de. Buy dox ba sol grand mbubu marinière bi, grand mbubu bàyyi laat yi lay jël def ko marinière. Waaye yow Touba de moom dafa tàng moom. Ah, mbooye mi daal metti na.
Laay laay lalu doomu xaraam. Heure bi waroon fekk nga takk jabar, yor say doom, ah, ngay bëkk néeg ñu lay juutal, ah, di la tëddee, nga bon, ah, doomu xaj. Tuñ yaa nga tuñ ya da koo diw rose à lèvre ba tuñ ya di briller. Barki Seydina Mohamed, mu mel ni ku ñu wax ni la sa jëkkër day waaj a jógee Europe ñëw, ngay préparé di profité wu. Doomu xaj, fils de con. Maam wala samay 2000, boo ma joxul samay 2000, dinaa day ci sa data yaay bi, damay ŋaay sa lëfal yaay ba mu ŋaayeeku, ma puub ci paraj laay def ci sa lëfal yaay. Ak a ñàkk jom. Yow xam nga ni yow, barki Yàlla moo jël samay 2000. Billaahi moo ma amel samay 2000. Gis nga yawmal xiyaam, bu ñu demoon yawmal xiyaam, maam Waalo, man ak yow ak Yàlla nii frente frente, barki Yàlla man ko Yàlla na ma fay samay 2000. Bu dee 2000 yooyu, xoolal, boo ma ko fayul doo dugg aja te ajana ay yawmal xiyaam amul xaalis de, xaalis doxu fa, xaalis doxu fa de. Ku la naxa katta ndeyam, ay yiw a fay dox. Damay yow li nga am ci yiw bëriwul, ndax bi ngay jànqu ba léegi yaa ngi jaay sa bopp, jaay nga sa bopp ba xamatoo koy jaay. Nga jur sa doom, ah, waroon ko tete, ëllëg mu jariñ la, jàngaloo ko école, jàngaloo ko franco arabe, ah, mu muuru yiw, ah, wane image bu yiw, defoo ko. Waaye doom ja nday ja, ma ni ku màgg fay, ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab. Maa abi ni mu doxee lay ni ndeyam la doxalee rek. Waaw, sa yaay di la jaay, ah, yaa fi teg sa doom ba police jàpp ko, jàppala tëj la ci kaso bi 72 heures. Yow amoo jom. Xam nga lan moo tax mu bàyyiwaat maa abi muy génn ci télé bi? Parce que maa abi dafa am 18 ans, day profité. Léegi nguur mënatu ko jàpp. Maa abi bu solee cité, bu solee tiset, du def cité ngoos, day bàyyi ay cusam di wane set si gëlëm. Loolu war na ko. Na xool ci Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye mu baax mi, bu tikku jotee tukki nga. Maam Ndiaye Savon mooy sa yaay. Ba ñibbi jotee ñibbi nga. Doo doom ju amul baay. Fii ku fi juddu am nga ndey, waaye am nga baay. Doom ju amul baay, Yàlla yonte Yàlla Iisaa rek la ko Yàlla defaloon. Ndax Iisaa Ibnu Mariam, Mariama mooy yaayam, kooku rek moo masa juddu amul baay. Waaye mboolem koo fi gis am na ndey, am na baay. Xoolal, bu sa yaay mënee, doo xuloog yaayu, doo xool yaayu jàmbur bay xool doomu jàmbur, ah, ba di zalu di gaaruwaale. Naar bu ndaw lu mu xam ci naar bu mag la ko jëlee. Yow kii Yàlla da ko teel a àtteeg Maam Ndiaye Savon, ndax barki Démmoo Ndiaye la uuf doom ji maa abi naan ka di ko déey naan ka maa abi waxal ni maam, waxal ni man du ma doomu biiral. Daa bëgg a wax ni Fatou Ndiaye doomu biiral la. Comprendre?
Loolu moom dafa ñaaw de. Lu mu wax noonu doom ji dafa ñaaw de.
Mais moo ko wax doom ji. Yow doom ji yoo xamante ne majeuragul, nan lay def ba xam ni moo ko wax? Léegi nag Yàlla àtte na tey doomu Maam Ndiaye Savon ñëpp ko nawloo. Doomu Maam Ndiaye Savon ñëpp xam ne dafa set, dafa civilisé. Man daf maa neex, barki Seydina Mohamed. Doomu Maam Ndiaye Savon, Fatou Ndiaye, man dama ko respecté. Léeg-léeg yaayam tooñ ma sax wala mu def lu deful, ma set ci Fatou Ndiaye, Fatou Diaw. Jaw fara ma jaw xoor.
Sa doom la, Maam Ndiaye Savon daf la nopp de. Sa doom la, Maam Ndiaye Savon daf la nopp, sa doom la.
Dama ni la, Maam Ndiaye doomam daa neex a doomoo, ndax juru fi nag doomu caga. Waaw, bu sa ndey baaxee, sa baay baax, dama ni di nga yéeg ci avion yi nga attaché seen tiir. Yaa ngi dégg? Nee leen mbëlee maa abi mbëlee, wane nga say cus taxul nga yéeg avion. Mbëlee sa yaaya tële, sa yaaya mënul, sa yaay moo mënul. Comme nag nit boo mënul, nit bu la rawee ci liggéey, da nga koy dabee ay wax, di ko dabee ay coow. Ki liggéey ba raw la, mënoo ko dab ci ay wax. Mbir mi du waxata. Yow sa yaay ji dafa waxata. Yaa ngi dégg? Mësul dem Dubaay, mësulaa yóbbu Dubaay. Te Fatou Diaw yaayam da ko yóbbu Dubaay. Fatou Diaw dafa yaru. Yëre yi Fatou Diaw di sol, barki Seydina Muhammad, moo gën a seer yëre yi nga xamante ni moom la maa abi di sol. Te Fatou Diaw bu ko neexoon toog ci laay fu Maam Ndiaye Savon di paccal ay weenam. Li may wax nii, ah, neexula dégg nag, mais dëgg la. Fatou Diaw la ma ni bu ko neexoon mu dem toog ci laay fu Maam Ndiaye Savon, waaye doo ko gis sax muy toog ci laay fu Maam Ndiaye. Bu yaay ji di liggéey, xoolal, day dem jàng ay leçon am. Fatou Diaw day jàngi école, bu wàccee dem franco arabe. Fatou Diaw mokkal na Fatiha, mokkal na sabi xisma rabbika. Boo ko tariwuloon moom Fatou Diaw ma jaw xoor ayatul kursi da koy naan nii. Mais xoolal kële doom ji, xam nga nu muy def? Day tëmbal ay weenam, sol grand boubou bu yaatu bu ngand. Léeg-léeg day ñëw ba ci caméra bi, ah, xoolal, May seen cusu ween yi nu muy, maanaam ween bi lëmma la ay seen nii di ko gis. Ma ne kii moo bon. Lii nii système la. Bu ko defee góoru pervers narcissique yi ñoo fay dem di mballu. Wala comprendre, parce que moom yaay ji cagatu naa cagatu ba ay weenam wàcc mel ni kawasu maçon. Yow kan mooy xool Maam Waalo di am plaisir? Kanam goo xamante ni mu ngi mel ni katal sa ndey, kanamam gi mel ni katal sa ndey, mel ni ñànka tangu bambara. Doomu xaj bi mu doon, mu jël doomam ji, jël ko di ko imposer nit ñi, duñu ko forcer. Maam Ndiaye bu ko neexoon forcer ñu doom ji. Fatou Diaw mu ngi toog fi mu war a toog, te incha Allahu rabbi juddu na fi mu war a juddoo, dina màgg fi mu war a màggee. Yaayam def na ci moom éducation, dina am jëkkër.
Soko.
Waaw.
Ala xam ne mi ngi live, ala xam ne mi ngi live, xaw ma daal lan moo ko métti, mais mi ngi jéem a victime encore bokk ci sénégalais.
Kookal la, kookal la?
Maman Vulgaire mi ngi jéem a victime.
Mu ngi live nii, mu ngi live nii instant bii nii.
Waaw.
Moo kii dafa laajul Ousmane Sonko. Ay waay, ñay bi teggil ma ko fii. Ay man bii ñay.
Bu leen nit tooñee ngeen bëgg ci.
Non, foo ko fekk mu ngi ñaxtu, foo ko fekk mu ngi jooy. Kii moo katt la fa ndeyam, jooy na ba kanam gi neewi. Ay waay, may ñu suñu jàmm, ñun lu ñu umu rek dafa doy. Nawet baa ngi nii, taw bi wàccagul, dëkk baa ngi tàng jër. Yow mama, say poqotaan di siit, ngay wax sa poqotaan di siit. Doomu xaram ji, xanaa sa oto bi amul clim, doo ko taal. Doomu xaram mbaam àll bi, nga toog sa ñaar sa ndombal baat yi mel ni ay kuuru Baay Faal yu ñu tegle, nga mel ni kuy lekk too. Dëmm bi nga doon, lekkkatu nit bi. Li yow Maam Njaay, lekk rek nga ko deful, lekk rek wanaasu. Doomu xaj bi, xam nga yaa génn ci mama Vulgaire. Jamono bi may jéem a bëgg mama Vulgaire, damaa xuloo woon ak Maam Njaay, xuloo bu metti. Yow daal, Maam Njaay ne ko: "Mama, kaay ñu jiboo." Ma xam ne Maam Njaay xol bi dara nekku ci. Mama, bul topp sénégalais yi, ah, bul topp sa tim bi, bul ragal ay awuskiti saaga la, ñëwal ñu bokk ndey. Mama, man dama laa bëgg. Mama, kaay ñu jiboo ngir Yàlla. Mama naan dama am staff. Sa doomu ndey ne la kaay ñu juboo, nga ngay laaj sa staff. Yow yaa dëgg sa ndey. Ba ma jubóog mama, xam nga ba ma jubóog Maam Njaay, juboo ñàkk a pexe la juboo di bëggul maam. Xanaa xamoo da ngay yar sa kuy ba mu màgg balay mbëkk kenn, yow lay njëkk katt ndeyam mbëkk. Dimbali nit wóorul. Képp ku baax kaay ma gis nga lii nag, dagg leen ko, dagg leen lii may waaj a wax. Bàyyi leen di dimbali nit, bàyyi leen di dimbali doomu aadama. Jël leen exemple ci Maam Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire. Bàyyi leen di dimbali ab pauvre. Pauvre saa boo ko dimbalee ba xelam dal, yow lay def noonu. Man gis naa jeeg buy sëy Europe, dem jël copinam dugal ko ci biir kër gi. Xam nga nu xaritam bi mujj def, meilleur xaritam bi dem di kattanteeg jëkkëru xaritam, xarit bi. Billaahi, man gis naa fii ci Europe nit ku fi ñëw nekk fi, sa xarit jógee Sénégal di taxaw ci mbedd mi di jaay, amul fu mu fanaan, nga waxtaan ak sa jëkkër ba sa jëkkër d'accord, nga dugal ko sa biir kër. Xam nga lu ñuy xëy bu ñu defee, dañuy bàyyi ba nga xëy liggéey, ñu yeewu sol lu gàtt, du ñu jiital silib. Yow jigéenu Sénégal yi ñu ci sol silib bëri na, di bagar bagari seen xottu taat yi, di bagar bagari seen ween yi, ñoo koy tey ñëw ba ci salon bi rek, ah, mel ni ku sëgg di seet ay commande wala ñuy waddal di seet lu ñu dencul. Sa jëkkër toog di naan kafe, ñu koy sarme di ko duutu. Yow, ñun ay góor kese lañu, ñun bu ñu koddalee dootuñu xalaat. Yow xanaa xamoo góor gu koddal du réfléchir. Góor bu koy ba jógee dootul xalaat de. Loo bëgg mu réfléchir ko, fexeel avant muy koddal nga waxtaan ceeg moom, waaye bu xasee ba koddal dootul xalaat. Nii la ñuy def, da ngay ñëw jël sa xarit, ngeen bokkandoon école, nga ñëw présenté ko sa jëkkër, mu bàyyi ba nga xëy liggéey ji, mu nga jox ko néeg ci biir kër gi, mu fexe ba jël du sax kattanteeg yow sa jëkkër ci néeg biñ ko jox. Day dem yow si sa néegu bopp, dugg sa chambre à coucher ba, mu sangoo sa ndoxu bopp, sangu si sa baignoire ba pare, xoolal, jël woddoo sa serviette ba pare. Xale yee gën a katt seen ndey, dañuy sol sa string, sol sa maillot de bain, xoolal, di feccal sa jëkkër. Fekk yow yaa ngi koy dimbali quoi. Imagine loolu quoi, yow yaa ngi koy dimbali. Li may wax, barki yonente, man bëggatuma dimbali sénégalais. Xanaa xamuloo man amatuma ay xarit. Yow Anita, man kenn ëpp ma woon xarit ndax damaa baax, sama xol rafet. Waaye dama seetlu képp ku ma dimbali rek nga wor ma, képp ku ma dimbali nga jàmm paaka ginnaaw. Barki salaatul fa damay toogaa. Anita, bàyyil ba ci kanam, bu at yi commencé gën a sori, yow di nga comprendre dof bi li mu doon wax. Sénégalais jarul dimbali. Booy liggéey fii Europe, bu la sa patron nee indil fi nit, man maa doon liggéey Almeria ca tool ya, Dem jëli sama benn mbokk sénégalais boo xamante ni ay dëkkandoo lañu. Barki salaatul fatiha, ma dugal ko ci toolu tamaate ya. Xam nga nu muy def? Yow ñu war a xëy 7 heures, moom 6 heures et demi fekk na mu sol ay gaawam di dagg tamaate ji quoi. Billahi, si seddaa bi, billahi. Te man dama gëm sama bopp, man du ma liggéey di jaamu tubaab. Yaa ngi comprendre? Léegi man chaque jour damay xaar ba sama heure jot, ma doog a sol samay gants, doog a liggéey. Waaye xoolal sénégalais bi, maa ko fekk mu toog 8 mois amul liggéey. Sama patron ne ma soo bëggee, dama bëgg benn liggéeykat bu baax ku njaxlaf. Ma ni ko am na sénégalais bu ma xam, sama dëkkandoo la, xaaral ma yóbbu ko fa. Anita, li ma lay wax, bu ma ci waree baat, Yàlla bu ma yendoo tey. Xam nga waaju nu mu def? Xam nga Almeria ay kaaje la quoi, maanaam tool yi ay kaaje la. Kaaje boo ko déggee ci espagnol mooy ay mbedd la. Da ngay jël fil, ay fil la quoi, da ngay jël fil. Boo jëlee rangée bii, sa nawle jël rangée bii, sa beneen nawle jël rangée bii. Waa ji mel ni, xoolal, xam nga yow oto yu gaaw yooyu, Ferrari. Yow lu ma liggéey benn, xoolal waaja ma fa yóbbu liggéey ko liggéey ñaaram. Yow déggoo ma de, te man la patron bi joxoon caabi ji, man lañ joxoon confiance, maa daan tëj di tijji. Wala comprendre nga? Man daal bi ma jekki saaree, patron bi war ma woo téléphone, jox ma information, di ko woo moom, man damaa tiit. Yow man damay ñëw, xoolal, dugg sa ubbi tool bi, war a commencé dagg tamaate, naan waa ji dafa tardé, ndaxte waa ji jiitu na ma ci tool bi 30 minutes di dagg tamaate ji, teg na ñaari paletu kees. Ma ne man mii bu ma jugal ci sama bopp dinañ ma dàq tool bi. Mu tombeek nag may dajale samay preuve Espagne, ma am 3 ans fii bëgg a dugal këyit. Tubaab bi xoolal, ma koy laaj contrat, tubaab bi xoolal dàq ma, dem jël ka ma fa yóbbu. Man dootuma dimbali sénégalais, barki Seydina Mohamed. Képp ku dimbali sénégalais, boo ci amee ndam, lu may wut ci àdduna Yàlla bu ma ko am, doo ci am ndam. Doo ci am ndam. Xanaa xamoo, xoolal, man bu ma dëkkee ci dëkk mu commencé bëri ay sénégalais sax damay énervé wu. Barki salaatul fatiha, man bu ma demee ci bar wala restaurant fekk fa ay nit yuy ñuul, man fu ma tourné Europe gis ko ñuul, man dama, man bu yàggee est-ce que du ma dem def ni Michael Jackson defoon, piquer ndayu sama yaram doon tubaab. Dafa dem ba mujj gi man bu ma leen gisee damay mel ni ay dëmm laay gis, te pourtant nag dama leen di jox cër, dama leen nuyu dem, waaye dañuy taxaw naan laan hey sa bëgg xamanteeg yow. Man may tëj samay bunt. Doo gis des fois nii sama live nit ay dugg, papa Soko, man ko kattal sa ndey ca biti, man duma sa papa. Déggoo ma de, nii la ñuy def naan laan ni jaay tonton, nga jekki saan yónnee la sticker buy juutu di lëmbal, nga naan déeta waaye ñu falaam la ab ween. Góor kese nga, da ngay mujjee sax daanu ci kàmb gi, ñu jël say koy nag wërale ko ci àddina bi nag, nga yàqu nag. Sénégalais daal saa boo ko dimbalee mu màtta la. Jël xaj di ko yar sax moo gën. Moo tax Maam Ndiaye Savon maa ngi koy conseillé, xajam yooyu mu jël benn bi mu tuddee ko laalaake. Wax dëgg Yàlla, loolu dama cee bëgg. Na wutaat beneen xaj, xaj bu ñuul nag, xaju bul dog bu kattandee, mooy xaj yooyu nga xamante ni bu ñuy waxee wuw rek dañuy yuutaale, mooy xaj yooyu les chiens méchants. Xaj boobu laa bëgg nga tuddee ko Maam Waalo gaynde. Ay bul tudd Maam Waalo, da lay porte plainte, da nga koy tuddee gaynde Géejawaay, kenn mënu ci dara. Mooy ancien caga, ancien Linguère VDN, ancien Linguère VDN, ancien Linguère VDN. Nee ko xoolal xaj bii maa ngi ko tuddee ancien Linguère VDN kese, wala nga ni ko ah gaynde Géejawaay.
Maa ngi saw.
Daa war a utaat ñaari xaj. Doomu xaj ji bu ma waxati maa ngi saw, loolu damaa am faiblesse boobu. Man jigéen juy saw loolu daf may jox plaisir. Yëf fi kattan ndeyam yi bëgguma ko, bu fi waxati maa ngi saw. Neel maa ngi ree rek bay raam. Yow raamal. Man ay waxi saw ci jigéen bu ma ko déggee te waxtaan bi mooy mujje yàqu. Man kilifa laa, bul ma yablu, bul ma kettalu ndeyam nag. Man samay bal jeexagul, bu fi tudd ci loolu ay maa ngi saw. Boo waxee maa ngi saw, man damay toog, samay morom tamit dañuy toog di science. Yow booy saw fan ngay sawee? Ci sa copperet ngay sawee, ci sa lëf ngay sawee. Xanaa doo puub ay say saw, doo ko puub. Comprendre? Saw du génn ci gémmiñ, saw du génn ci bakken. Saw mën ngaa accidenté, sa yaram tasaaroo, doo gis ndoxum saw, ay deret ngay gis. Comprendre? Jigéen ju baax du toog ci TikTok naan maa ngi saw. Yow caga nga, ah yow vrai caga nga, yow caga nga dëgg nga, yow doomu xaraam nga de. Maanaam ni ngay waxee nii nante yi ñoo dul comprendre. Yow kot nga ciy def ay maa ngi saw. Yow fan ngay sawee? Boo safee saw demal nga sawi, boo safee saw nga dem nga sawi ji, mais toog ci live naan maa ngi saw. Ah yow doomu xaj nga, maa ngi wàcc. Am na yoo xam ne man xajuma ci te dëkk bi dafa tàng, dégg nga? Non, maa ngi wàcc.
Soxo bul wàcc waaye soxo.
Yow ñuy waxtaan nga may provoqué.
Choco, Maman Vulgaire bu muy ne carrément Choco, waa léegi waxuma loolu.
Ñuy waxtaan nga may provoqué.
Maman Vulgaire bu muy naan carrément xaalisam du jar sañse, te pourtant moom xaalisam jar na sañse ci màggal Tuubaa bi, loo ci wax? Dañ ko woo.
Woowu ma wax dafa met, damay nooy di jël air, di jël élan.
Yow maa nekkul sama saw bi moom.
Ah tamit bu ko fi waxati waay. Anita, yow seet sa nga ma côté bu nekk, mënoo maa am. Waaw, sa yi ngay def moo tax mënuma laa bëgg te mënuma laa no ba am nay tukki, ndax man bëgguma jigéen bu vulgaire toog naan maa ngi saw, wala nga toog naan damay tàpp sama data bi. Nawloo ma jigéen ñooñu de, sama nit nga nag. Waaw, doomu xaram dëgg nga. Waaw, ay maa ngi tàpp sama data bi, ay yow man sama data bi mel ni tànk nag. Jigéen war naa toog ñàkk kersa. Man yéen da ngeen di xaru dara jëy Rasulullaay, da ngeen di xaru. Da ngeen wéet ak seen maison yi de.
Waaye yow man ak yow xuloowuñu xanaa, man ak yow xuloowuñu.
Ah Dama lay wax samay ah waaye yow Sénégal lu tax jigéen joo wax dëgg rek mooy da ngay xuloog moom? Man daal dëgg Sénégal daal du dëkk bu ñuy waxee dëgg. Koo ci wax dëgg mu ne yaa ngi maa yaa ngi xuloog man, yaa ngi may xas. Xasuma la de, dama laa xas.
Wuyaay, wuyaay, maa ngi dee.
Ah tamit na.
Maa ngi dee.
Waaw, léegi ñëwaatal ci question bi ndax jot amul.
Non.
Ñëwaatal ci question bi ñu tontu.
Xam nga Maman Vulgaire lu mu musul def la def, mooy Maman Vulgaire panel loo panel mu yéeg ba pare musul tontu commentaire yi, mais démb dama gis dagg-dagg yi muy tontu commentaire yi, commentaire yi di ko naan dangay ñaaw, muy tontu.
Mu gaaw.
Léegi après ma gis benn dagg-daggam mu naan moom maanaam xaalisam du jar sañse, te pourtant moom màggal bi dafa sañse, waaye sañsem bi boog moo feeñul, mais nee na xaalisam du jar sañse.
Question bi leer na, question bi leer na, question bi leer na. Déjà bala may wax di tontu ci question bi rek, mooy dafa mel ni rek tey nga am sa jabar wala nga am sa gel naan man sama xaalis jigéen du ko lekk. Góor goo dégg muy wax loolu daa amul lëfal ndeyam, ndax data bu neex ku la ko jox, ay cus yu neex ku la koy jox, waxuma la sax mu lay katt ah di la ubbil, waaye mu la koy wan rek ngay xool di bànneexu rek. Yow soxla bu mu am war nga koo mën a fajal. Bàyyi leen di ànd ak ku leen amalul njëriñ. Nit njëriñ lañ koy doyee, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit dañ koy jëriñoo.
Dëgg ju leer.
Man su ma xaritoog yow xam ne mënuloo ma amal njëriñ sax, dootuma wax ak yow. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg ju leer.
Nit da nga koy jëriñoo, nit njëriñ lañ koy doyee. Damaa toog barki démb, benn doomu xaraam woo ma téléphone naan maan sama ordonnance doom bi da laa la bëgg a jox Papa Soko. Ma ne ko ana baayam? Mun ma papam de mu ngi ci dëkk bi, mu ngi fii Sénégal. Ma ne ko jox ko ordonnance bi. Mun ma jox naa ko ko rek, waaye nee na dëkk bi dafa Macky Sall la xaw ma, dëkk bi dafa Sonko ak Diomaye, dëkk bi dafa dëgër. Ma ne ko na ko lijjanti, na ko lijjanti. Jox ko ko, moo ko war a jënd. Ba katta jotee woowoo ma ne ma Soko kaay nga katt ci bun bi wala kaay nga katt ci lëf li, ne woo ma sax kaay ma maccal la say kooy. Du yéen ñaar yéen a doon kattante ba nga juróog moom doom mu biiral la, na la fayal say ordonnance. Yaa ngi dégg? Doomu xaraam yi, nii ngeen di def di xuloog seen i ay càmmiñ, nii ngeen di def di xuloog seen mag yi ngeen bokkal ndey ak baay, nii ngeen di def di mere seen yaay, nii ngeen di def di mere seen ay papa. Yow naka ngay nekkee xale bu jigéen nga mel ni nga war a mel, jongoma mool, ah booy dugg ci góor di kattan, waxuma la nobante sax, mais ngay faa góor rek, xoolal ki nga war a faa. Yow nga nekk ab doomu xaraam joo xamante ni yow mënulaa jëndal saabu përëngal pour nga fóot sa yére. Yow nga nekk ak moom di katante quoi. Yéen a dal xel, yéen daal, yéen rek maaxaalaa nii la seen papa ak seen yaay yu juree woon, ndax dañ leen jur ci néegu baraak, ngeen juddu xamu leen courant di taal pétrole. Doomu xaraam yi, ah yow bala nga jox sa lëf li ab góor, xoolal góor gu la amal njëriñ, koo xamante ni boo biiree mën na la jëndal ordonnance yi.
Dëgg ju leer.
Ah te lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Man doo dem kat sa jabar ba mu ëmb nga naa man waaw sa ko jëkkër sama soxna si de dafa tollu diggante. Bu tolloo diggante nga kattandayam dem wuti liggéey, préparé sa xarum tabaski te xam ni Bisu tudd bi lu de lépp dalay xaar.
Dëgg ju leer nga wax.
Mais dañuy ëmbal seen jabar yi di yaakaar Anita ba nekk Europe, dañuy ëmbal seen jabar yi yaakaar Sokono stress ba nekk Europe. Léeg-léeg nga gis ab doomu xaraamu caga bu yéeg live fu Californie naan kan kali man de damaa am problème. Ba problème nga am? Maa ngi yor ñeenti doom, ah juróomi doom, maa ngi nii amu fu ma fanaan, amu fu ma dëkk. Doomu xaraam, yaa ko teg sa bopp. Ba ngay kattante ba nga xamee ni góor gi amul responsabilité, mënoo katta sa ndey nga sol capote, waaye bëggu leen capote. Koo ci ne kaay ma kattee la capote, muy du neex, loolu du neex, ndax capote bi damay sentir ni plastique moo ne ci diggante bi. Doomu xaraam yi, daw leen feebar, daw leen, daw leen, daw leen ëmb, daw leen dara. Doomu xaj, bu ngeen juree seen doom yi nag mel ni mère pondeuse, ah du ngeen am fu lu ngeen yoree seen doom yi. Xoola maam waala doomam yu bari yi.
Laay waxal.
Ah barki dee moo Njaay ba mu gisee maam Njaay Savon jël avion yéegal doom ja avion, maam waala da doon dagg yaramam ndax ki ñaan ak jalousie.
Laay waxal. Waxal de.
Ah bu kenn mere kenn, kuy mere merel sa ndey.
Kuy mere rek merel sa ndey. Waaw, Maam Ndiaye ni mu mel Yàllaa ko ko def. Maa abi soo meree nga jàkkaarloog sa yaay naka yow yaay sa jeunesse noo ko doxalee li soo ko di wax ma koy dégg. Nan la demee? Loolu moo gën ngay lijjanti sa bàjjen dañ ko biiraloon wala biiraluñ ko. Ah yow Maam Ndiaye sa yaay la doomu xaj. Léegi nag maman Vulgaire lan moo tax nga ni maman Vulgaire nee na moom ay xaalisam du jël yëre? Kii mooy doomu raam. Yow ñun sénégalais xoolal, mën nañoo ñàkk kër gu baax, mën nañoo ñàkk oto, mën nañoo ñàkk lépp ba mu des sunu yaram. Sénégalais daal moo bëgg yaramam, day duul. Gis nga sañse ku ko am da nga koy def, waaye amul maman amul sañse. Déjà moom sañse jàpp ko wala comprendre. Gis nga Maam Ndiaye Savon day sol njaxasu Baay Faal sax. Ay waay non, léeg-léeg may xuloo moom ba mu yàgg ma ni vraiment vraiment neexul ba neexul, man je l'aime bien, dama ko bëgg quoi, personnage u maam bi. Parce que man damay dund non stress.
Ngeen a bëggante.
Comprendre nga jikko reewande gi rek moo may déranger ci moom. Mais maam, maanaam maam nit ku ko mën a xool ba di ko bañ sax, kooku xamal ni ah maanaam kooku ku bon la daal, ku soxor la daal. Parce que nit ku mel ni maam nga xamante ni moom dafa yor joie de vivre, te boo ko xoolee xam ni kii nitu jàmm la. Mais vraiment moom doo ko romb sax, des fois day am ay acharnement maam, des fois du nelaw. Gis nga fan yi nu mu jeexee, gis nga fan yi nu mu jeexee, kenn xamul lu muy nduróo ndax lan acharnement. Waaye bu toogee di live doo ko gis muy xolu, day ree rek.
Day ree rek.
Neexi ree. Loolu la ko Waali balaa ko sekk woyal, nee na ko Maam Njaay neexi ree, Maam Njaay neexi ree, yow say bëñ bii jaar Kusaanaar, bële jaar Saalum, bële nekk Cambérène, sa bëñ yi tasaaroo noonu mel ni ay rato. May wax nga ni dangaa sa xaalis du jar yére. Yow sa xaalis bu jarul yére lu muy jar? Yow sa xaalis bu jarul yére lan lay jar? Yow doomu xaraam ji, yow sénégalaise, femme noire, femme sénégalaise, femme battante, jigéen ñi li ñuy tiitaroo mooy nañu sangu ba set, yére yi gën a rafet ci seen armoire ñu jël ko sol ko, seen pëliru or dañ koy teg nii, ñu tànn or bi gën a seer, bi gën a diis, ñu def ko ci seen yaram, sagal seen boppa. Nit amoo lu dul sa bopp. Nit amoo lu dul sa bopp. Loo jënd si sànce defal ko sa bopp, pertoo ko. Déggoo ma de, ndax léeg-léeg nga jënd yére bu seer, seeraay gi metti la, waaye boo génnee première personne bi lay gis na la i waaye mais sa waay sa ko sañse nga ah. Yow loolu rek prix bi jar na li nga ko jëndee, prix bi jar na quoi, wala comprendre nga. Boo solee lu cher lu rafet, xoolal balaa yow ngay fóot yére bi sax prix bi day jar. Xoolal Maam Ndiaye Savon ndam li mu am tey ci diggu réew mi. Xoolal ndam li mu am, lan moo ko ko may? Sol ay yére yu cher yu rafet.
Bilaay waay.
Parce que nit bu la gisee dalay naw. Xanaa xamoo Europe fii, yow maman Vulgaire bu ñëwoon Europe dañ koy refoulé. Barki Seydina Mohamed. Xam nga yow Maam Ndiaye Savon ñëw na Europe, dem na Champs-Élysées, dem Château Rouge, dem Montparnasse, jaar Gare du Nord, dugg Châtelet, dem xoolal, dem na ba maanaam biir Hakim, dem na ba tiim maanaam li nga xamante ne mooy sooroolu France, muy maanaam Tour Eiffel. Yow da ngaa mës a gis yow, ah da ngaa mës a gis yow jeeg bu ñuul bii mel ni nag bu ñuul, ah da nga ko mës a gis mu yéeg ci avion yow wàcc Paris? Est-ce que mës nga ko gis Champs-Élysées mu photo wu? Xanaa xamuloo boo dee borom xol bu ñuul Yàlla dafa am fu mu lay yamale. Wala comprendre te gis nga maman Vulgaire bu rëccaloon ba dugg Europe, barki Seydina Muhammad, tubaab bi dañ koy jàpp génnee ko, ndax xamul sol yére bu baax, xamul sañse. Yow dem nga Champs-Élysées, xale jigéen ñi dañuy sol seen trois quarts sedd bii ñuy wax saxaar si di génn seen gémmiñ, tu vois, ngay rouler say air. Mais doomu xaram yi, yow kan moo lay defal contrat yóbbu la Europe? Yow mi nga xamante ne workat nga, ah nangukatu jëkkëru jàmbur yi, ah loolu moo nekkoon métier de. Jigéen ñi mu daan àndal, ku ci nekk katante naag sa far, ku ci nekk katante naag ak sa jëkkër. Xanaa xamoo bu ko fa Maam Njaay bàyyi woon, mu ngi doon commencé di cokkaas fuu lu ëpp nag tuuru bët bu rusul toj. Nit ku la jàppale nga ñëw bëgg a katt jëkkëram. Sa tata bu salte boobu fuu bëgg ko, fuu maam la bëgg. Bu ko waxee maam la bëgg, bu ko waxul maam la bëgg. Yow Cheikh Ibra rek moo la mën a bëgg. Góor bu dul teral jigéen, yow moom nga mérito. Xanaa xamoo gàcce gi yow du yow rek, maanaam Cheikh Ibra da cee am part de responsabilité. Ndax man xam nga lu may tiitaroo, xoola waxuma la jabar sax, man sama gel rek bu génnee dox ñu xam ni kii ki ko yor mu ngi koy toppatoo quoi. Dara jëy Rasulullah nekkul damay vanté wu de. Eh sama ex yaa ngi ci TikTok bi ñu ngi may dégg.
Ku ma ci bàyyi da ngay topp sama ginnaaw ay un an et demi, ñii topp ma 3 ans. Déggoo ma de, damaa mën a yor jigéen, man damaa jonge mokk poot ci góor Yàlla. Dama lay fóon, dama lay raay, dama lay neexal, loo bëgg dama koy def. Même su ma yorul dara sax, man maay genre góor yooyu nga xam mën naa yor benn 100 000 francs sax. Xoolal, yow nga nopp ma, bëgg ma, di ma toppatoo, di ma defal lu neex. Xoolal ma, xoolal, ma xañ sama bopp yónnee la ko, nga foog ne damaa am xaalis, fekk yoruma dara, fekk yoruma dara, parce que damaa fiir. Xam nga lu may bañ? Nga ñaan sama moroomu góor, loolu laay bañ. Mën naa denc benn 1 million, nga soxla ko, ma jox la ko, xañ sama bopp. Parce que man góor laa, du ma dem fenn ñu may chantage pour bëgg maa tëddee. Waaye sama gel wala sama jabar, dinaa ko bañ a jëndal or muy dem di ko wëri ci góor ñi, wala ma bañ ko jëndal cheveux muy dem di ko wëri ci góor ñi, wala ma bañ ko jëndal yére muy dem di ko wëri ci. Ah, yow, jigéen ooray xaritam, jigéen ooray xaritam. Boo xooloon ci Waly Seck ni mu defal soxna ay dara, nga xam ni teral na jabaram. Waly Seck day jëndal soxna ay dara ay or, di ko jëndal ay jamaa, di ko jëndal ay cheveux naturels yu gudd, yaa ngi dégg, yuy jar ay 2 millions mu koy takk. Yow takkoo cheveux, yow amoo patrimoine sax, yow amoo patrimoine quoi. Yow jéeg yi xam lu ñuy rawantee. Ah, yow de, maanaam sama xarit bi ma àndal, yow léeg-léeg nga xuloog sa xarit sax, sa xarit bi moom mooy am problème, Anita, parce que yow doo àbb cheveux, doo àbb greffage, yow doo àbb, yow maanaam chaîne or, yow àbboo jéeg ji paliru or, àbboo leen dallu talon. Comprendre nga? Koo ci xulool moom mooy am problème. Bul neexal sa benn xarit, ndax yaa ngi xëy di wàcc di jëndal sa bopp. Waaye yow xarit boo xamante ni daa xuloo gi yow nee na te yaa ko daan abal cheveux, yaa ko daan abal greffage, yow bu bëggan def sirle sax yaa koy dimbali. Ah, te en général ñooñu ñoo gën a ubbi seen lëfal ndey, fu sa der yàqoo ñoo koy yàq. Yaa ngi déglu muy expliqué? Ku ci nekk sax jaratul ngay wut ay xarit, toog leen seen toogaay, ndax jigéen ak moroomam mënuñoo bëggante. Man maa gënoon xam ne Maam Ndiaye, maman Virgile bëgg ko. Jigéen du bëgg moroomu jigéenam. Xanaa xamoo loolu yow? Barki Seydina Mohamed. Anita, di nga ànd ak sa moroomu jigéen, ngeen dem Voile d'Or, benn xale bu góor bu coofe roofe bu mel ni Sokono stress di bàyyi oo bi di tijji première bouton chemise am, nga séen ko rek naan xale bu góor bi moo coofe far. Xale bu góor bi woo la, bu la woowee, sa copine bi ñaaw ba mel ni maman vulgaire, sa copine bu ñuul te salte te mel ni maman vulgaire, xam nga lu mu lay wax? Eh, nañ dem, xale yu góor yi dañoo ñàkk fayda. Muy yow bu sañoon ñu woo ko, mais woowuñu ko parce que du sañse. Xam nga lu mu la wax? Sañsewul, nduruwul jigéen. Jigéen ju nduru góor la. Toutes les femmes sont belles, elles sont toutes belles, mais faw nga toppatoo sa bopp, faw nga sonn ci sa yaram. Yow boo xoolee maman vulgaire xam ni kii du sangoo sax saabu xamaam. Yow góor ñi sax dañ leen di xamaam léeg-léeg, surtout saabu xamaam yi Maam Njaay savon yi.
Choco, jigéen nee na, jigéen nee na, Choco, jigéen nee na. Maman vulgaire, xam nga yow foo leen gagné ci ay brodé yu cher. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon sol ay yére 1 million, 2 millions. Ak jigéen nee na maman vulgaire, xam nga foo leen gagné ci ay brodé yu cher, dama yuuxu.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Dama ni Maam Ndiaye laa la wax, fuu sax du ko yab, fuu sax du yab maam. Déggoo ma de? Gis nga, jigéen bu mu dépendre ci góor, jigéen na am jom, na am jom, na teel a xëy, na guddee wàcc. Maam Ndiaye neewul bu ma doonoon góor. Mariama Traoré namul doom bu góor, namul taaw bu góor. Ndax Maam Ndiaye sax ku sañoon nag am ko sa biir kër nag, ndax dof la boo xamante ni mu ngi liggéey, mu ngi investir. Wax dëgg Yàlla, mu ngi dundee ñaqam. Yaa ngi dégg? Jeeg jee ànd ak ñoom, ànd ak moom, mu leen di may ay 200 000, ñii mu leen di may 1 million, ñii mu leen di abal cheveux, ñii mu leen di abal greffage, ñii mu may leen ay or. Maam Ndiaye daal mooy xarit boo xamante ni bu àndee moroomu jigéenam moom da koy teral, te ñi muy teral ñëpp dañ koy toroxal. Xanaa xamoon ñi gën a baax ci àddina ñoo gën a sonn. Xanaa xamoon Maam Ndiaye, man sama am jumelle la, maak moom dañoo ndróo benn jukko ci benn côté seulement rek. Man su may wax damay xam li may wax. Gisoo, man su ma meree rek damay tàkk, mais man sama xol dara nekku ci. Ci waa du ma nit ku bon, du ma def lu bon. Xam nga lu si Maam Ndiaye du nit ku bon, du def lu bon. Yaa ngi dégg? Maman vulgaire moo ko liggéeyoon. Man am naa ay information, nee nañ ma Maam Ndiaye masul ngaa ba cigarette di tux, waaye maman moo ko liggéeyoon ba muy tux, dem ba màkk di tux. Xam nga ne Maam Ndiaye dof, xam nga ni bu àndoon ak sagom du ko def. Mais sa moo tax jigéen na moytu xaritoo ak moroomu jigéenam.
Tey jii da ngay am sa xarit bu jigéen, barki Seydina Muhammad, ngay estati say estati yu baax, yaa ngi dégg, def say son, mu ni moom ngay gaaruwaale.
Xaritoo baaxul de.
Billaahi.
Xaritoo.
Billaahi, lu leen dal rek xaritoo moo leen ko teg. Lu leen dal rek xaritoo moo leen ko teg. Maam Ndiaye Savon moo fi fatoon Olita. Olita ñëw ci palaasu Maam Ndiaye Savon, yaa ngi dégg, tapas Maam Ndiaye Savon du xëy heure, du wàcc heure, ba Maam Ndiaye dàq ko. Mu dem di laay fal Maam Ndiaye, di ko gaaruwaale, di am ay 6000 vues, mel ni maman Vulgaire. Tey maman jombaloo ñu, ndax gis nañ fi Olita. Léegi boo rombee Olita, xam nga buy live ñaata ñoo koy seetaan? Barki Seydina Mouhamed, du am 200 personnes ci panelam. 200 duñ ko seetaan. Billaahi, wor moo baaxul. Te xoolal, amoon na jëkkër, jëkkër ji fase na ko. Comprendre nga? Maanaam seetlu rek, ñi war Maam Ndiaye ñëpp, àddina da leen koy wan. Kon maam mi ku jara bàyyi xel la. Ki nga àndal nag ku jara àndal la, wax dëgg Yàlla, du la jox defet quoi. Comprendre nga? Moom bu la joxee defet rek, xamal ne ci làmmiñ la la joxee defet quoi. Mais Maam Ndiaye mooy Tyson ci réew mi, mooy Tyson, mooy Tyson. Boo ànd ak moom dimanche da ngay kontaan, da ngay reetaan. Waaye boo farelee yaawu jaal, foo jëm? Boo faralee yaawu jaal, foo jëm? Baa nga faral kële nuñ koy waxee ci tamu dëkk waalo te mën a arrière rek, kooku di arrière.
Ah, ay Choco, yaa ngi may rey.
Mbër moomu di arrière, xamuloo ko. Waay waay waay.
Yàlla yaawu jaal.
Non, non, te mu dëkk waalo, mbër mu ñàkk a jom. Wala nga mel ni Issa Pouye. Issa Pouye baax na. Issa Pouye moom it noonu la mel. Boo faralee ak moom chaque jour da ngay jooy. Booy seetaan combat bi, xoolal bu combat bi waree commencé 7 heures, bay boo nga reer, te xam ni ci ay jooy ngay mujjee ba dootoo sawar reer. Maanaam ki may wax li Lac de Guiers, Lac de Guiers laay wax. Ak a jàkk jom. Lac de Guiers mooy encaissé ay millions Gaston Mbengue, yaa ngi dégg? Ñëw ba ca bis ba. Te kat Lac de Guiers, xoola, bu dee micro rek moo taxaw. Yow mama mooy Lac de Guiers. Boo xoolee mama ak Lac de Guiers ñoo nduroo. Day xoola, day rëy làmmiñ. Man mu jërim laa, man moom lu ma waay def, buñ demee ca bis ba di nga xam ne man gaynde laa. Yow xoolal, yow muus nga muus. Li nga jëf jëfi muus la, defoo jëfi garmi. Sa naw la yëpp Dem Touba sol seeni ay yére, yow nga dem abbi yére, abbi dàll, abbi gerefaas, nga ni kenn du ko wax.
Bu yaay.
Dañu koy wax. Yaa fi def lu bon, tey lañ koy wax. Dinañ la laay fal, dinañ la cotte cottee dëgg sa ndey ba nga perturbé. Waaw, loolu di moom incha Allah dina am. Te couronne bi nag ñun ñoo ko foqati woon ci loxo Maam Ndiaye Savon.
Waaye kan moo koy wooni?
Doon korong gi, maanaam korong gi, korong bi, maanaam ñun ñoo faloon Maam Ndiaye Savon. Folli Maam Ndiaye fal la. Ñun ñoo lay folli, ubbi sa la fal ndey te dootuñu la fal. Fal Maam Ndiaye Savon muy doxal nag, ndax moo mérité woo le roi des jaaykatu diw. Boo ko déggatee maa la ko wax, demal wuti jëkkër moo gën, wala nga mbaraan. Far bu baax sax mën na laa jëndal or, nga am sa Seex Ibra mii may la or. Yow góor bu la takk 2 ans de mariage te masu la jëndal or, mais doo ko bàyyi, doo ko bàyyi. Mais tey jii maman Vulgaire bu ko soxla daboon nii, mënta lijjanti xaalis. Jigéen ñi dañuy jël seen xaalis, ay millions def ko ci or, ay 40 millions def ko ci or, parce que or dencukaay la. Sunu maam yi ñoo ko jàngal, ñoo ñu ko jàngaloon. Jigéen juy sëy day am ay or. Bu sa jëkkër tolloo diggante nga mën a jaay say or. Yow tey bu Cheikh Ibra du duggoon ci tooxi doona, yow doo ko ci génnee, parce que amoo or, amoo loo jaay pour fajee ko Cheikh Ibra. Jigéen ju baax day ngay takk or, doomu xaraam ji, te nga bàyyi përëm yi ak caq yi ngay takk. Gis nga nag Maam Ndiaye, tey laa la koy mujj a wax. Gis nga boroom caq day moytu boroom baatu neen. Gis nga boroom caq day moytu boroom baatu neen. Gis nga boroom baatu neen kenn du ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Juróom-ñeenti baadoola Anita, ku leen bëgg a dimbali, boo moytuwul yaay doon fukkeel ba.
Bilaay.
Ñoom dañoo surux ba pare, seen ndey ko liggéey ci seen kër baay. Kenn kaa nga nekk ca bëkk néeg di góor jigéentu, di sol ay bàyyi laat def ko marinière ak ndoket. Day dox nga foog ni sama maamay dox, maam bu jigéen bi tabe du maam Cheikh, yàlla na xippee àjjana. Muy dox nag boole ko ay gaaf nag, moom jéeg bu góor bi di diri diri ay tànkam. Ñoo bon, yéen a bon. Lu ma leen wax xeeb ko, damaa sonn nag, wax dafa metti, damay noppaliku ba ci kanam a kanam, ma ñëw sampal la live yow maman Vulgaire. Espèce.
Rendez-vous, rendez-vous carte data yaayu Maman Vulgaire. Ani loo wax tey? Xanaa kontaan nga? Xanaa tey kontaan nga ci man? Ah Anita, fii Maam Ndiaye fi ne coow li, coow li Maam Ndiaye la. Dama ni sedd bi, sedd bi ngelaw li la, sedd bi, sedd bi ngelaw li la, waaye coow li, coow li Maam Ndiaye la. Maam Ndiaye kese, Maam Ndiaye rek, Maam Ndiaye kese mooy bégal sénégalais yi, moo tax sénégalais yi bëgg ko. Maam Ndiaye a baax ci sénégalais yi, moo tax sénégalais yi nawloo ko. Yow nag kenn nawloowu la. Waa France duñ la invité, mosoo dem Paris. Maam Ndiaye dem na Paris, Maam Ndiaye dem na Champs-Élysées. Yow mosoo dem Champs-Élysées ndax xajoo fa, ndax dangaa tilim, boo fa demee doo solu. Ndax kuy toog naan sama xaalis duma ko jëndee yére, waaye yow xanaa animal nga. Yow Europe fii xaj yi sax dañ leen di solal ay yére, surtout seddaay bi nii da ngay gis xaj bu la romb sol ay ndoketam, sol ay bëmbës. Barki Seydina Mohamed, man amoon naa xaj buy sol yére. Kira yow def ma gros plan ma wan la xaj bi ma amoon man. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama xaj bi dafa mujj génn àdduna. Def ma gros plan rek ma wan leen sama xaj bi. Dara jëy Rasulullaay. Ah, Europe gi xaj yi sax dañ leen di solal yére. Yow Maman Vulgaire nga nekk Sénégal di bañ a sol yére, doomu saram ndayem ji ngay wax naan sa xaalis doo ko jëndee yére. Ah, te yow fii Europe xaj yi sax dañ leen di sañseel. Xaaral ma ñëw wan la sama xaj bi ni ma ko daan toppatoowee. Doomu xaraam ji na laay def ba affiché photo ba sax anam sax. Xaaral ma xool. Voilà, nii la. Xaaral rek, maa ngi ci yow de Maman Vulgaire. Dinaa la wan sama xaj bi ni ma ko daan sañsele. Dof bi nga doon, ah doomu xaj. Waaye man su ma laay ful du ma mën a gis affaire yi bu baax. Ah, lii foo ma tafal ko Maman Vulgaire, wan ko sama xaj bi. Xaju Europe yi ni ñu leen di toppatoowee, tubaar fakkaala, macha Allah. Nit da ngay bëgg sa bopp. Waaw, mais xaye di tilim, jeeg bu salte rek laa bañ. Bëggoo àdduna yow Maman Vulgaire, xamoo dara, bëggoo lu baax. Oh, am nga sens maman. Man fi ñuy tafe, voilà, mu ngi nii, gis naa fi ñuy tafee.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla yiir. Yaa ngi dégg lan nga bëgg? Yaa ngi woote ba sonn. Dama def téléphone bi ne pas déranger, loolu moo tax. Mais su ma ko ubbee léegi dinaa ko xool, su ma ko ubbee léegi dinaa ko xool. Ayca, numéro bi 78 734 68 97. Jiga xale yi dañu may topp, bëgg ma te Yàlla rek tax. Mi Choco, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay gis, yaa ngi def ay kër, macha Allah. Xale yi dañoo baax. Barke Serigne Touba Mbacke, xale yi dañoo baax, kenn du ñoom.
Mama, réew mi Sénégal bëgg nañ la ba pare, te Sénégal mooy réew moo xam ne bu nu bëggee rek bëgg nañ, du nu en arrière, du nu def lenn. Te yow sa waatim dañuy xale yoo xam ne dañ laa bëgg te bañ ñu ci yow dara. Ba pare nag ñi la bëgg te bokkuñu ci tim sax ñoo ëppati ñi nga xamante ne bokkuñu ci tim, te heure bu nu xëyee laalaake ñi ngi lay ñaanal. Yoo xam nga Sénégal lu ñu lay ñaanal, Yàlla may la gudd fan, may la wér, may la kattan. Te xam ne liggéey rek moo ne ci sa bopp ak bëggal sénégalais yi ak xool lu ñuy bëgg rek. Yow ci loolu rek nga ne. Ak liggéey ak am jom. Kon jeex na. Kon nag li nekk suñu kanam, nan la ñaanal Yàlla defal la jàmm, te xam ne li nekk suñu kanam bari na. Te li ñu war a focus bari na, te li ñu war a bëggale sénégalais yi bari na, mu ngi ci suñu kanam.
Waaye ñoom tamit, ñoom tam dama leen di ñaaxaat.
Waaw.
Tey nit ki su bàyyee ay mbokkam, bàyyi ay am di jàmmam, bàyyi ay xaritam, jël la teg la ci teg la, maanaam bu la jëlee ci fi muy liggéeyee, xamal ni fonk na la, ngeen fonkale ko liggéeyam boobu.
Dëgg la.
Te li mën a yàq diggante mooy xaalis ak li nga xamante ne nii mooy comme lu mel ni liggéey day yàq diggante. Yaa ngi dégg? Parce que ñun femme battante nekk ci TikTok bi yëpp, ku ci nekk soo amee dara da ngay xalaat ne naa ko jëlee sama waatim, parce que xale yi dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Waaye léegi kooku bu fexee ba jël la ci fi nga xamante ne moom ci lay amee teraanga, yow tamit nga mën ci amee teraanga. Fonkalee ko ko, respecté lee ko ko, bul nangu mu yeb la si dara.
Dëgg la.
Du dëgg? Donc loolu day am importance. Parfois nit day ragal sax jël ko mu xam, parce que mën na yàq relation moom ak nit ki. Du dëgg? Mais liggéey dafa jafe. Am na ñu bëri ñoo xamante ne tey ñu ngi ci TikTok bi bëgg liggéey te amuñu liggéey.
Billaay wallaay.
Du dëgg?
Donc yéen bu ngeen fexee tey am ngeen ay nit yoo xamante ne tey bu ñu amee dara, ku ci ubbi maison wala nga ubbi ci place wala nga ubbi ci loo ci bëgg ubbi, doo xalaat jéggi tey ñi lay topp, da ngay xalaat ñëw ci ñoom.
Dëgg la.
Kon képp koo xamante ne tey jël na la ci place am, ah, jël la pour nga liggéey, xamal ni kooku dama bëgg ne ah, kii kat bëgguma mu yóbbul ma dara fin du mois bi, li may fay mu néew am mu bari, bëgguma yab ma.
mu bari, loolu rek na Loolu rek na ma ñor, dëgg la.
Parce que gis nga liggéey ak xaalis day yàq diggante. Day yàq diggante de. Sama compte mi ngi bëggee de, wala ñu ngeen may gis. Mi ngi noonu jiga, dinaa taalaat live bi ci kanam sama ne yeggee place
si kanam mama, si kanam mama, yow sa waa tim li nga leen yéen a bari na.
Waaw.
Mama, xam nga lu neex li nekk ci sa xol, xol moo dàq lépp ci àddina, te yow li nekk ci sa xol, li nekk ci sa xol maanaam dafa bari. Ci sa waa tim, ñi nga xam ne ñi ngi lay dégg ak ñi nga xamante ni dégguñu la, bu la nan la jàpp te Yàlla tax, te xam ne sa jot bariwul, bañ laa mere ci dara. Waaye yow li nga yéene sa tim, loolu kenn waxatu ko. Ci sa xol bii la ne, te xam naa ni dañ la ñaanal gudd fan ak wér. Li nga yéene ci ñoom di nga ko def. Mooy tey boo sañoon jël leen ñoom ñëpp ñu liggéey, te nanu ñaan Yàlla nag entreprise yi gën a bari.
Dëgg la.
Boobaa képp koo xam ne rek mi ngi ci tim laalaake rek, laalaake dina la xëcc ci wetam, tubaarkàlla, nga ñëw liggéey ak moom.
Yónnee na la Moo la yónnee.
Kontaan nan.
Du dëgg jiga, comme mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek. Noonu lañ koy kiiwee nu tudd.
Waa jeex na, kon ci kanam nga taalaat live bi mama, bégal xale.
Kii du papi yaaw.
Ndaa mère bi yow ma lay woo ba xam yaa ngi tubaab pour ma lekk ci càkkare soo nekk di ñibbi nga.
Yàlla na ko sama àq dal. Ñibbi naa papi, dama am lu bëri lu ma war a def.
Ah maman, am càkkare soo bi ñu waxante woon.
Caak rek soo bi boo kiiwee dinaa la utal caak rek soo naka may ma jàmm.
Ah, mère bi.
Day am contrat tey, gis nga tey maa fi mu doon dem dafay am contrat, bien sûr dafay am contrat, day am lépp loo xamante ne peut-être laaj li place bi laaj, day am contrat, nga signé, ma signé, du dëgg?
Ah kay lijjanti ma suba laa ñibbisi.
Parce que après xam nga su fekkee da nga jël ñu bëri duñu bëgg jël koo xamante ne peut-être réseaux sociaux bi. Su fekkee tey jii li nga xamante ne mooy contrat, da ngay gis contrat bi, place bi kat lii lañ fi, heure bi la ñuy wàcc, heure bi la ñuy xëy, temps lañ lay fay. Liñ lay fay nag concerné wul réseaux sociaux bi wala concerné wul. Du ma toog si live naan man de sama am, du ma toog si live bi di wax ah diw kat ak lu ñu mën a jote, parce que tey contrat la, du dëgg? Tey contrat bi bu ñëwee, man loolu yëpp ñaaña moo ma siy dimbali, parce que tey moom moo ma gën a moo gën a moo dafa xam am na yenn diplôme yu bëri, tey moo ma siy dimbali, ay matière de avocat yu bëri sax ñaaña moom moo siy dimbali, du dëgg? Donc moom aussi maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Pour kantaaw place moom, wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne dafa ñëw di nga am contrat loo xamante ne place bi lii ak lii ak lii la laaj. Ñu ñaan Yàlla ñu am yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw maman, sama contrat foire bi kañ laay ñëw?
Foire bi tam bu ren meer ñibbisee, bu ñibbisee yéen ñëpp seen contrat.